Bismillahi ma tàmbalee di way géru ger ñe Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara fii nga xamante ne mooy Dalifort, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy sunu ustaas, di sunu xarit, di sunu soppe, di fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy lépp loo xamante ne wàccaayu Tabaski bi. Waa MMD Média ñoo ko fekk si tey fii nga xamante ne mooy këram. Xam naa laata loolu dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan. Asalaamaaleykum ustaas.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Fanta, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sunu caméraman bu baax bi. Di nuyu waa MMD Média. Di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy sunu téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy ñuy topp ci seen i émission. Di leen nuyu, di nuyu sama confrère, sama xarit Hadji Mouhamadou Mansour, al alimul allaama al faham al mujahid. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbal alamin. Waaw oustaz, gannaaw ba ñu nuyoo ba pare, nuyu téléspectateurs yi, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy wàccaayu Tabaski bi. Ku ne xam na ni ci crise bi ñu nekk nii, mooy fu waay mën a nekk rek, li nga xamante ne moo lëmbe àddina, gis ni ci Tabaski ngi nii di waaj a ñëw, tombe ci ay jafe-jafe. Képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo fi nga xamante ne mooy Sénégal, ku ne xam na ni crise bi fi nekk. Oustaz, ñuy waaj li nga xamante ne mooy Tabaski fi ak ay fan yi néew, gis ni tey ji nii ban yaakaar nga am ne soxna yi, ndax ci Tabaski bi ñuy waaj ni di ñëw incha Allahu, gis nañ ni soxna yi am na ñoo xamante ne dañuy yërëm seen i borom kër. Am na ñoo xamante ne tamit fu mu nekk nii xamuñu ndiq crise bi am na. Tey jii ni yow lan ngay wax li nga xamante ne mooy soxna yi nekk ci biir réew mi, oustaz?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Aji Fanta, ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne nii vraiment la question à son heure. Ñëw na ci waxtu yi nga xamante ni fi nga xam ne dañ koy séentu. Dafa am nag ñaar yoo xamante ni moom moo xew ci mbir mi. Ñaar yi, bu njëkk bi ibaada la, muy xeetu jaamu Yàlla bu Yàlla gàll ci loosu ji bépp jullit. Mu nekk sunna soo xamante ni promotion la, boo xamante ni li ci Yàlla y dige ak di ko ci joxe bari na. Ku def farata sax te digguñu la ko ci. Doonte nag Yàlla mën na la jox sax lu ëpp loola. Waaye sunna la soo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee soññe ngir jullit yi ñu bàyyi ci xel. Ba buñ ko defee, am na xeeti teraanga yoo xamante ni mi ngi ñuy xaar incha Allah, xëy na ci biir waxtaan wi. Booñ ci yeggeek laaj ñu ñëw ci. Beneen bi ci des mooy mbirum aada. Mbirum aada bi nag moo ñu sonal. Nga xamante ni tudd nga soxna yi, tudd nga crise, tudd nga jafe-jafe bi nga xamante ni moom la fa ñu fi ñu toll. Mu mel ni nag diine moom bu mettee du moom, bu tàngee du moom, bu diisee du moom. Liñ ci gën a sonal yëpp nag mooy liñ ci gàll sunu bopp ak yi nga xamante ne dañ ko teg ci sunu loos bu fas yéene koo def te Yàlla santuñu ko. Moom moo tax ma nangul la crise gi, nangul la ci jafe-jafe bi ak soxna yi nangam nangam. Waaye bu doon jaamu Yàlla gi Yàlla wax képp la, muy rendi xaru Tabaski ci ku ko man, ku ko man war na la, ku ko mënul wàcc na la, sunna mu àkkada la, sunna mu bu ñu feddali la. Bu ñu delloo ci cosaanal sunna si, jigéen ju baax ju nangul borom këram, dégg ndigal, nangu koo xaar ci bu wéetaay ba, nangu koo xaar ca ñàkk ba ak jafe-jafeñ ba, moom la Yàlla récompensé Tabaski. Kon jigéen ndekete yàgg na am ay point di ko marqué ba tey ñun ñu ngi ciy terlu te jigéen moo ñu ko may. Muy sunu maam Haajara. Ba mu ba ci gàttalu xissa bi ko Yàlla boolee ak borom këram. Te fekk borom këram dund ay at yu bari amul doom. Aawo bi ne ko kii de ko mën lañu ko may. Teema la koo jox ndax missionnaire nga, te missionnaire su fekkente ni dafa dem ba génn àdduna te bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi dara, maanaam mission day yàqu. Te su ma sañ nga am doom, ndax man mi amuma doom, xëy na ci man la, xëy na lu Yàlla dogalul ci man la, waaye kon ba ngay ma jox la bu doon ci bi jamono nga sama mbindaan mi, waaye kooku dañ ko joxoon ko sa jaam la. Góor gi bi mu nangoo nag ci la Yàlla dogal nag kooko am doom. Ki nga mayoon mbindaan mi fiiraa nga jàpp ko.
Jigéen am na droit fiir. Ci la génn nag, mu ni ko nag sa jabar ji ma la may, mënatuma ko supporter mook doomam ji ci biir kër gi, na génn. Ci la Ibrahima génn nag, daw ay kilomètres yu bare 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 bari ba ñëw fii ci Makka. Booba ndeke forêt classée la. La fa Yàlla codé muy Kaabatullahi musharraf, Safa ak Marwa, ak xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne ak zam-zam, lépp nga fa. Ndeke boobu Yàlla nar na ko maye, waaye jigéen ju nangul jëkkëram la ko doon maye. Kon ndekete jigéen ju am jëkkëram te déggal ko, Yàlla dina ko jox xeeti teraanga yu bare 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 bare. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li Yàlla faye soxna soos. Bi mu ñëwee ci àll boobu, ni ko fii de la sama borom wax nañ fa dëkk. Mu ni ko àll bii? Mu ni ko waawoo. Mu ni ko yow da nga lu neex sa aawo bi, moom mooy moom nga koy, moom ngay wut ba sànni ma fii, wala da ma bëgg a alak, wala Yàlla moo leen nga indi ma fii? Mu ne ko Yàlla moo ni ma indi la fii. Mu ne ko kon de du ma sànq, mën naa fi toog. Looloo indi nag soo toog googu fa soxna si toog di muñ ngir Yàlla ji ma fi teg, moo ko may zam-zam jooja, moo ko may Safa ak Marwa, moo ko may Kaabatulaay musharraf, moo ko may lépp ci jigéen ju déggal jëkkëram. Moo indi tam xew-xew bii, ndax ba mu fa toogee te muñal ko, doomam jooju taxoon ñu génne woon leen, dafa dem ba màgg nekk xale bu góor bu rafet. Waaye gis Ibrahima ni mu bëggee lool doom ji. Yàlla nag li ko xamal ni nag dinaa la nattu, ndax maag sa doom ji koo gën a bëgg. Mu jéemul récupérer, jéemul daw, jéemul def dara, dana ko def rek la Yàlla wax. Ci la ko yóbbu nag ba ca Jamra. Bi mu demee ba di ko rendi te paak bi ci buli gi bomb ñaari yoon daggul, ci la Yàlla yebal Jibril nag ni ko demal nga jël xar ca aljana, ronal ma ko sa sama jaam bee nga xam ne dégg na sama ndigal. Bu ko defee doomam ji mucc, te sunna soosu dinaa ko jox yonente bi aaxiru zaman muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu cay am loo xamante ne nii ba abadan abadan ndawa ndamal jigéen la ju déggal jëkkëram.
Waaw oustaz, nga gis ne jigéen ñi Sénégal, yàqu-yàqu yi ñuy def ci réew mi, ndax gis nañ ni tey jii nii borom kër bu am, maanaam góor bu am ñeenti soxna ba ñett, ndax jamono juñ toll nii ku ne xam na ni jafe-jafe yi am, est-ce que kooku mën naa ut benn xaru tabaski wala kenn ku ci nekk soxna yi? Ndax gis nga jigéen ñi dañoo bari problème, ndax tey jii nii jàppoon ni jigéen bu borom këram bu amee benn xar, est-ce que ñeneen ñi tamit duñu gis ne lan moo tax muy jënd benn xar, ndax ñun ñi kenn ku ci nekk waroon na laa jëndal sa xar. Yow tey jii nii lan ngay wax téléspectateurs yi?
Waaw, li ma leen di wax mooy boo xoolee fi ma déparé ak fi ma daaneele, diine rek, diine rek laa la wax. Xar, ñetti xar. Waaw, ki ñu laajoon doomam, ñi ko sa doom ji dañu ko bëgg a rendi, loo ci xam? Mu ne ko ba ma ko Yàlla jox tàgguma, yëguma, tinuma. Kon su ko Yàlla soxlaa du ma ko xëccoog moom. Jëlal kooku dina ñëw ba néegani si di xëccoo xar. Ak naan bu xarum rey mu dee, rey mu dee laay rey. Ak naan nañ ma reyal sama xar. Sunna la. Bu ko borom kër bi rendee, yóbbu te jabaram amul, ñaari jabaram amul, ñetti jabar amuñ, yóbbaale na leen. Jigéen amul indépendance tant que mi ngi am.
Mais oustaz, foofu noonu nañ taxaw foofu, parce que am na soxna yu bëri loolu leerul ci seen i bopp. Ndax ñoom dañuy jàpp ne tey jii nii ñoom buñ kenn wala xëy na peut-être bu am borom kër gi bu amee benn soxna wala ñaar ba ñett, kenn ku ci nekk dañ laa war a yeewal sa xar.
Waaw.
Ku uteeg ki nga xam ne mooy aawo gi. Foofu nag tamit aussi yéen ustaas yi, est-ce que tamit jotul ñuy gën di leeral li nga xamante ne mooy lii, muy gën di dugg ci boppu soxna yi?
Non, c'est que ustaas yi moom seen jaan wàcc na.
Waaw.
Imaam yi seen jaan wàcc na. Sëriñ si seen jaan wàcc na. Maintenant ka nekk ca këram nag di doxale la ka neex. Wala yow nga am soxna, soxna bëgg nga ko ba waxoo ko dëgg. Doo ko wax dëgg, doo jëflante ak moom dëgg. Gëm loo ko ni mën naa lii, mën naa nii, mën naa lii, ngeen ànd ca ba sëy ca loola. Mu sëy si sa kër mbaa nga jële ko appartement, xëy xëy bëgg ko ne nag dëgg ngi nii. Mais du xool dëgg googu. Soo bëggee ànd ak Yàlla, soo bañee ànd ak Yàlla. Am déet? Góor ñi ñoo war a wax li ñu man. Te teg sépp seen mbir yëpp na ci kàddu Yàlla. Tabaski jot na. Guddi jot na. Waxal sa soxna. Waaw, lan mooy warugaru tabaski? Lan mooy yilla lu tax tabaski? Bëri na góor ñu ba ñoo xamante ne amuñu xar, parce que boo jëndee xar di nga mën a sa xar a ngi nii.
Mais oustaz, foofu noonu tamit il faut que ñu ñëw foofu, parce que tamit aussi problème yi ci am yëpp, yéen góor ñi yéen a koy indi. Parce que problème yi am yëpp, boo xoolee bu tabaski yegsee, Problème yi bëri ci lay sukkandikoo. Dégg ni kii am na problème ak boroom këram wala benn xar yooyu, dañuy gis ni dafa bari ci réew mi.
Non, c'est-à-dire que mi ngi mel ne rek jigéen moom bu la bëggul, dana la teg charge bu ne. Xam nga simulation am na ci jigéen ñoo Jigéen bu la bëggul.
Maanaam comme jigéen bu la bëggul. Dana la teg charge bu ne.
Dana la teg charge bu ne.
Mais bu la bëggee.
Parce que bu la bëggee, dana la muñal.
Dana la muñal.
Dana la muñal te dana xam li war. Li bon mooy forcer nobel.
Mais oustaz, jamono juñ toll nii jigéen ñi sëyatuñu te Yàlla rek tax de.
Moo tax ñuy moo tax lu nekk Moo tax lu nekk di leen dal.
Matériel mooy tax ñu dugg ci nit.
Moo tax lu nekk di leen dal. Parce que lépp lu Yàlla génnee loxoom, ci fitna rek ngay mujje. Parce que sëy jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Du woon mbirum luxe. Du woon mbirum lal beeg solo pour dem ca nit ña ak wane ni man sama jëkkër lii la am.
Lii la am.
Léegi nag yooyu yëpp dañ ko indi ci biir sëy léegi. Ngir sa jëkkër gis la. Da ngay solo ngir nit ñi gis la.
Gis la.
Tabaski itam yaa ngi naan damay oto siw, maanaam li may xëy lakke yàpp. Bokk rek bu ngoonee li may solo.
Loolu xanaa aawo yeeg moom ak ñaareel ak ñetteel yi.
Ñëpp rek.
Ci biir kër gi.
Man la ba ci gone yu ndaw yi amagul jëkkër sax, man mooy boo ñëwee sama kër.
Non, gone yi nga xamante ne amaguñu sax borom kër, ñooñu mën nañ jàpp ne xëy na Tolluwaay la rek, dañuy jaay, mais bu ñu jaree tamit aussi dañuy def li nga xam ne moo neex seen borom kër.
Dañuy jaay. Jamono nag moo wax nga ko ci sa biir wax léegi. Jamono moo toll foo xam ni am na loo xam ne boo ko mënee sax war ko bañ def. Ndax mën nga ko am man ci sa biir kër. Mais boo yorndoo ci sa ki nga jëlool kër. Ndeysaan xar mu jënd sa amagu ko. Waaye yow nga jënd sa ngandam xar yeesu buntu kër. Xottil sa jabar, xottil say doom, xottil sa bopp. Am loo xamante ni dese nga ko ci banque bi. Ñoddi saako ceeb ak sa diwlin teg. Jël sa frigo réeme moom mu ne muuta ki jën ak ndawal. Yëpp nga teg mu wóor la ne fii ak un mois doo doon soxla ci marché bi dara. Am na koo xamante ni xar ma muy lijjanti boo moytuwul guddi la koy indi mbaa fajar la koy indi. Ndax buñ ko mayul mboota lay doon mbaa mu ndaw lay doon. Léegi yow kon ana acte solidarité bi ñu la doon xaare? Ana jullit bi nga xamante ni moo doon roy Seydina Omar ak Seydina Ousmane ci wàllu dimbalante ak partagé? Ana boobu jullit? Doo ci am dara, ngistal nga ci doon wut. Ngistal googu bu ko nit ñi waxee fii baax na, bu ñu ko waxul perte nga. Moo tax gis nga il faut que ñu delloo mbir yi ci base bi, ci source bi. Bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekke, bàyyi poom yi ñu nekke, te waxante dëgg. Bari na lu ñu naan jamono bi, jamono bi, jamono bi. Yàlla nee na bu leen ŋàññi jamono parce que man maay jamono. Jamono defu leen dara. Fa jant bi daan génn ba léegi mu ngi fay génn, fa mu daan so ba léegi mu ngi fay so. Maa ngi taw, maa ngi naaj, maa ngi guddal, maa ngi bëccëgal, lépp mi ngi am. Mais bonne volonté yi daan am, di dimbalante, di partager li ñuy am, loolu ñoo amatul léegi. Léegi kenn ku ci nekk ba ëppalante lañ fi nekk. Waaw, suma xam daaw ma day maa ngi ko jënde woon parce que 500 000. Ah, man 900 laa jënde woon. Xam nga naka la nit di mën a jëndeem xar 500 000 francs? Te boo xoolee sa ginnaaw gis koo xamante ne 10 000 mu jënde xar amu ko. Loolu ko ana l'islam, ana diine? Naka nga mën a jënd xotti jesneer di li jënd la jesneer mètre 12 000? Benn mètre képp. Am na ci yoo xamante ne 12 000 la. Am na sax yu passé foofu. Am na mètre 20 000. Nga bëgg cee jënd 10 mètres. Ñëw bi ñëwagul. Ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Nga bëgg koo sol ñëw ci digg mbooloo mi, wala nga bëgg koo sol nag ci koñ bi, wala nga bëgg koo sol nag taal sa oto nag ne yaa ngi nuyu say njëkk ji, wala yaa ngi nuyu say goro, wala yaa ngi def nangam nag di romb ñoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi di yelwaan. Ana diine?
Waaw oustaz, est-ce que du dañuy jàpp ne bésu tabaski la?
Waaw.
Ñëw ci li nga xamante ne mooy soxna yi, ndax gis nañ ni tey jii nii oustaz jàppoon ni aawo bu nekkee ci biir kër di jàppale borom këram, xam ne tabaski ñëw na, man dafa am li ma war, soxlawuma jesner, soxlawuma greffage, seen cheveux naturels yi. Est-ce que keneen bu ñëwee tamit bootu ci ginnaaw aawo bi, gis ni li aawo bi di doxal, yaakaar naa ni kër googu dana neex a lijjante, oustaz?
Moom laa lay wax, moom moo jëkk wax ci sa wax, ci wax bu njëkk ni la góor ñi lépp lu ci ëpp ñooma. Xam nga sànni nga ñu léegi ab flèche. Mais dinaa ko nangu. Waaye li Non, li ci ëpp lépp.
Ndax góor ñi dañoo doy waar de, oustaz. Góor ñi dañoo doy waar ndax lépp rek ñoom ñoo koy indi.
Parce que bu ma
Ndax la ngay wax fee ak li ngay wax fee ne du bokk ak sa morom.
Du lépp nag, parce que Boo amee.
Ñëpp la. Ñëpp la, man maa fi nekkal jigéen ñi.
Waaw, yaa fi nekk jigéen, waaye nekk solo robe avocat ci dëgg rek, bul jéng. Léegi le problème bi mooy soo dee góor am jabar ju lay dimbali, ju lay yërëm, sa poos xaw ko fekkee mu sakkan tuuti nga commencé noyyi. Certes mën ngaa takkat keneen. Ndax itam sa jabar di la dimbali ne veut pas dire que doo takk ñaareel.
Doo takk ñaareel.
Kooku mbirum yëg-yëg la ak mbirum tolluwaay la. Ndax tam du ngànt yëpp la nu mën a wax.
Dëgg la.
Du dëgg. Waaye nag takk koo xamante ni day ñëw nag fekk limite fi sa soxna si nekkee woon ci wàllu dimbali la ak yërëm la ak jàppale la. Beneen waaye beneen jigéen ñëw ni la man moom dama peese sama bopp ba xam ni ma toll. Parce que taxaw naa ci seetu bi, gis naa li may jar. Man kii li ma nangu du ma ko nangu. Waaw, nga bëgg ko topp nañ ci loolu. Kii 15 ans yi mu ànd yow wala 20 ans yi mu ànd yow yëpp, li mu liggéey nga sànni ko ci pax mi. Kooku boo yow yaa sonal sa bopp. Bis bu ñu dee àndandoo di la rendi mbaa bis ñu àndandoo di la gas di la suul. Boobul jooy, kenn du la wallu. Moo tax nit ki da ngay ànd moom ci dëgg. Man sama aawa li may nekk ak moom plus de 15 ans, 20 ans. Ma nekk kook moom. Keneen ñëw topp si. Kooku moo ñëw war a roy sama aawa. Waaye sama aawa du wëlbatiku ñëw di roy sama ñaareel. Déedéet. Nit ki da ngay maandu. Ndax boo jàngee Alxuraan Fanta, fa Yàlla di wax ni mathna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waahida. Takk leen ñaar, ñett ba ñeent. Hatta sax bu ngeen demee ba xam ne du ngeen mën a maandu, yem leen ci benn kot. Aw maa malakat aymanukum, mbaa bu ngeen amee jaam, mbaa ngeen amum mbindaan, mbaa ngeen am koo xam ne seen mbaa Yàlla la, nga takk ko ci, ndax góor mën ta yem ci benn jabar.
Mais oustaz, ci côté boobu góor ñi maanduwuñu foofu de.
Non, c'est-à-dire boo ne waree góor ñi maandul.
Waaw.
Di nga tooñ ñaari yoon.
Waaw.
Di nga généraliser.
Waaw.
Beneen ba ci des mooy di nga dugg ci xol yi.
Waaw.
Te boo duggee ci xol yi rek.
Te damaa bëgg dugg ci xol yi nag.
Ah waaw, léegi
damaa bëgg dugg ci xol yi ndax damay waxtaan ak soxna yi.
Mesure barrière la.
Waaw.
Mesure barrière.
Ndax damay gis ni oustaz, borom kër yi surtout, ku ci am benn, ñaar, ñett, maanaam li ngay wax ci aawa gi, fa ngay waxee ci deuxième ba, troisième ba, yooyu ñëpp, kàddu yooyu kenn benn bu ci nekk day xaw a wuute.
Waaw, loolu suñuy feem la.
Waaw.
Gis nga Fanta, loolu suñuy feem la.
Ndax dañuy wax ni kenn ku ci nekk rek ak lu ko yëngal moo ko ëpp doole.
Laa ilaaha illallaah, Fanta, gone gi doom taarkal, dama lay xamal ni la. Loolu suñuy feem la. Gis nga kër. Secret ka yor ak Xam nga léegi nga dégg yéen ñi jàng tubaab.
Dëgg la. Waaw.
Nga dégg naan tu m'as pas, xaw ma nu ñu waxee, ne me mens pas. Yow bu ma fen. Yow góor gu amul fen foo gis? Dañuy font rek.
Modou, tey suñu émission neex na Modou, macha Allah.
Modou, ngóor gu amul fen. Loolu amul fenn. Maanaam ngeen baal ma ci baatu fen bi, yéen kilifa yi may jàkkaarloo te tey xool affaire bi. Dama ko wax ci façon boo xam ne nii rek dafa xaw a tolloog dimension. Maanaam ku bëgg di nga dige. Ndax léeg-léeg ngay am loo yaakaar sax te ñoragul.
Waaw.
Nga ñëw dige ko. Dem ba ca biir, malheureusement sottiwul.
Loolu sottiwul, waaw.
Kooku dana jàpp ne da nga koo fen, fekk fenoo ko. Bëgg goo ko bëgg ak bëgg lu seral xolam. Moo tax sax nga egg ak moom fenn fi. Léegi dem nga dem bu dee comme ni nga ko waxee, am ñaari jabar, am ñetti jabar. Aye ci kenn ki. Mu seral sab xol. Wax la wax yu nooy, yu sedd, yu tege. Luñ mën a dégg. Nga ne ko yaa moom gàmmu gi. Jàng yaa ko moom. Amuloo morom. Dinaa la may sama bopp.
Waaw. Waaw, léegi oustaz, loolu lan la si diine wax?
Lu ci dara, diine daa am fu mu yem. Mu ci wax dina kay biir néeg ba kay. Diine moom ca buntu néeg ba la yem.
Ci buntu néeg ba la yem.
Waaw, bu ngeen xasee ba dellu seen bunt.
Ci buntu, waaw.
Lu Yàlla wax. Nisaaukum xarsun lakum, loolu Yàlla wax. Bu ngeen xasee ba dellu seen bunt.
Waaw.
Ah, lislaam Lislaam nga ci buntu bi.
yéen a moom seen bopp. Waaw.
Lislaam nag du ñëw ba ci kaw lal bi naan tegal nii loxo, bu tegee fii loxo. Lislaam nag moom daa am fu mu yem nag. Lislaam daa maandu de. Moom kay. Taarkal la. Léegi bu ngeen duggee ci biir, kenn ku ne yaa xam nooy doje sa bopp jinax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ah, moom boo xamee ni sa waay moom nii la bëggee, wala fii la bëggee, wala nii la xamee. Yàlla nee na seen jabarkat ñooy seen tool. Évidemment yéen jigéen itam seen jëkkër ñooy seen tool.
Seeni tool.
Nu ngeen mën a fexe ba tool ba xumb te neex te lewet te bakkane, Yàlla nee na loolu sama yoon nekku ci. Li may bañ kay mooy ci ñaari côté rek lay bañ. Nit ki gis baax nga ne ko tey ala kulli haalin, wala nga rakkaaju ba ne ko fi Yàlla dagan sax ma fay jaar, du ma fa jaar, naa jaar ci ginnaaw gi. Yii moom Yàlla koo tere. Ku ko def ku nekk def nga lu xaram, def nga lu bon, def nga lu ñu ŋàññi. Waaye bu paasee lii, na seen xol sedd guy, jiite leen bakkan. Waaw, jiite leen bakkan. Na bakkan yi jiitu. Xel moom ci wàllub sëy, xel na taxaw nële. Xool rek ak bakkan. Waaw, waaw, yaakaar na li ma wax nga ko.
Kon fu mu nekk nii, yéen a ko déggandoo. Waxtaanee nañ fi li nga xamante ne lépp lu tënk ci wàllum tabaski, soxna yi, yàqu-yàqu yi am ci réew mi, oustaz. Ndax dañu gis ne Am na soxna yoo xamante ne ay jàmbaar lañu, oustaz.
Waaw.
Ñooy jëndal seeni borom kër xarum tabaski, jàppalee ko seeni borom kër. Yow tey jii en tant que oustaz imam, yow nan nga ko gisee, oustaz?
Xanaa di ca bég lool, am na ca xol ba sedd guy.
Macha Allah.
Te nag di encouragé nag ñooñee ñi ko man.
Mais xam nga ñooñu buñ ko defee ba pare, góor ñi dañ leen di trahir.
Déedéet, du question trahir.
Dañ leen di trahir.
Foofu dem Fanta, il faut.
Oustaz, tey moom suñu waxtaan moom du yomb parce que góor ñi Waaw, du ma ko nar a yombal parce que tabaski ji ñu toll nii, ci ñoo ngi ci wàccaayu tabaski bi.
Naraloo ko yombal. Bàyyi leen wax bàyyi leen wax trahir.
Ndax jigéen ju nekk rek, Jigéen ju nekk rek day bëgg a jàppale borom këram, mais après bo jàppale gi day am leneen loo xamante ne ci laaxaare ci biir. Bu ko defee nag soxna si day naan: "Ah, daf maa trahir."
Foofu nag laa la bëgg a wax.
Waaw.
Bu benn jigéen bu jëfal jëkkëram, bu mu ko jëf ngir chantage. Bu mu ko jëf itam ngir ni bul takk jabar, parce que maa ngi di leen tarbiyu. Waaye léegi nga dégg ni takkar na jabar. Déedéet, boo defee noonu rek da ngay am déception. Parce que l'homme n'est polygame. Gis nga góor, Yàlla da ko bind ci polygame. Mboolem li Yàlla bind yëpp, nit dong nga ci am benn jabar. Nit kese.
Kese.
Xoolal xar yi, xoolal bëy yi, xoolal ndeg ment yi, xoolal, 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 xoolal. Nit dong moo fa seeneen ci benn jabar. Gis nga képp ku lay nekk ci benn jabar laa bëgg a yem. Wérul mbaa boog am na il y a Waaye ji góor Yàlla da ko bind ci façon.
Am na lu nekk ci moom.
Loo gën di dem, loo gën di mage, di gën a bëgg ku lay foyee, bëgg ku lay nemm nemmal, bëgg ku lay wax yu neex, li la fàttali 20 at ci ginnaaw. Ah, yooyu sunu ñoom maam yi, ñoom nijaay lañ daan wax, nijaay lañ tolloon naan nijaay.
Dëgg la.
Ah, alaaji. Yooyu lañ tolloon, yooyu da nga am, dafa am lu mu daan def seen xol yi de.
Mais oustaz, dañu gis ne loolu amatul léegi.
Non, nu muy amee? Parce que Xam nga lu ko waral?
Lan moo tax?
Ñun dañuy ko photocopie, copie collé.
Maanaam roy ci tubaab ñi.
Du ñu tubaab nag léegi, duñu nit ñuul.
Dëgg la.
Léegi mooy sunu problème. Waaye nijaay xewoon na fi parce que moom bu la sa nijaay, sa soxna Moussa wax nijaay.
Waaw.
Mais da ngay yëg ni kilifa laa. Nga añ da ngay sa sidit mooy taxaw.
Dafa am looy yëg daal.
Da ngay yëg ni delloo nañ ma sama gëdd. Delloo nañ ma sama monnaie. Wala alaaji, dama bëggoon dem place sangam, nga ko demal te ñëw.
Waaw.
Mu ne warañ wala ginnaaw nga ne ah, yal na la Yàlla gërëm, yaa baax. Kii moo ma fonk. Kii moo ma jox sama cër. Loolu dafay neexalub sëy.
Sëy.
Te di nga dem Ku góor ki da lay delloo monnaie moom itam.
Maanaam dafay dëgëral sëy.
Parce que dana xam ne yow mi jox nga ko cër, te koo jox cër mu jox la cër.
Mu jox la cër.
Koo ormal mu ormal la. Koo teral mu teral la. C'est ça. Ñun nag foofu lañ dul xalaate. Léegi xëy na nijaay xewi na ci mag ñi ak ay alaaji yooyu, léegi ay papa moo xew. Ay chéri Chocolat, ay chocolat, ay bébé, chéri chocolat, chéri banane, ay chéri mango.
Ay bébé. Waaw.
Façon yooyu. Ak moom kii nu mu tuddee, mon prostamol, mon Efferalgan, yooyu ay wax la.
Ay xeetu.
Ay xeeti baax baax Yooyu moo xew.
baax baax yoo xamante ne.
Certes am na yoo xamante ne sax xale yi moom bëgguma ci wax ndax xam nga comme ñëpp dañ koy seetaan. Waaye yooyu yëpp seen tojunu jinax la. Mënees na ko, mënees na ko mën.
Mais oustaz, est-ce que jotul jamono ñu toll ni xale yi ñu gën a xamaat fu ñuy teg seen tànk, wormaal seen i borom kër, tarbiru leen, te jamono ji ñu toll ni oustaz, xale yi joxatuñu cër seen i borom kër?
Xale yi jaaraguñu yoon woowu. Parce que lu tax? Xale yi amuñu repère. Dañoo perte repère.
Bismillahi ma tàmbalee di way géru ger ñe Seydina Muhammad